Wàllu politique, ñu Sekk ak moom waxtaan bu yaatu ginnaaw bi nga xamante ni nii ndogu nañ ba noppi, ñu dem te ñëwaat.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
Xam nga, koor day jaam Yàlla goo xam ne nii dafa ànd ak ndimbal. Li tax mu ànd ak ndimbal may.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen dalal jàmm yéen waa ITV, di leen wax bismillah fi seen kër. Waaw, Sëñ Fàllu Mbàkke, dàkkantale sama dàkkantalu papa Sëñ Fàllu Mbàkke abi, bokk ci waa kër Serigne Touba, jàppe sama bopp taalibe yi gën a suufe, fas yéene nekk ci li nga xam ne rek moom la ñu Serigne Touba digal, di liggéey, di jaamu Yàlla. Sénégalais yooyu ñoom lu bees la rek. Xam nga àdduna ay ère moo mat moo mag siècle, day dem ay 400 années. Ère ñun biñ nekk nga xam ne jeexagut si la Cheikh Abdou Khadir Jeylaani feeñ, ci Hamada Tidiane, Sëñ Touba, donte soree nañ ay 200 at sax, ère bi jeexagut. Léeg-léeg nga gis ère lu bëri xew ci, ñu bon ñu ne xew ci, ay yonante façon lu ne xew fi, te benn ère su ndaw la comme poussière buy jàll. Àdduna ñu bëri dañ koy misaal naan explosion Big Bang bi, àdduna bi tasee, bi mu defee lii, bi mu defee lii, mais ci ahlul kasf ñoom loolu comme démb ci ñoom dafa mel ne dafa poussière saxaar si jàll ci la nekk planète ba ñuy judd judd fi ba dee mu tasaat comme seconde ci ñoom. Moo tax du lu yàgg. Lii lépp ab génération la boo xam ne nii bu ëllëgee yi amoon yëpp day jeex. Bu njëkk dafa am slogan bu xewoon, indépendance, indépendance, mag ñi koo gis takk ndiggam indépendance, looloo xewoon. Léegi ñu ngi ci démocratie, démocratie xewi na ni ñu ngi ci wut liggéey, wut liggéey. Mën na dem ba sensé, àdduna day wëlbatiku. Africain yi mën nañu dem sax ba moome ji, parce que tubaab yi bëreetuñ, juratuñ, avenir bu bëri mi ngi Afrique, deseetuñ suuf yu yaatu, deseetuñ lu bëri. Loolu moo tax nag ñu créé yu bëri xew nii ngir bëgg a éliminer peuple africain. Buñ demee 30 ci kanam, fanweer, 2030, population Afrique dina dem 53%, Chine 18, Indo ay 16, Europe gépp ak yëpp boo leen boolee du ñooy doon li ci des.
Ndaw lu neex.
Léegi nag balaa boobaa ñoom dañuy essayer wàññi loolu parce que ndox day gën a manqué di àdduna. Dañ doon wax quatrième puissance mooy presse, mais léegi mooy première, mooy fal, mooy folli.
Dëgg la.
Waaw, moo ëpp doole arme.
Ñi bëgg rek.
Baneen bi ci des nag mooy arme, léegi mooy deuxième. Réew àdduna boo bëggee bokk dëgg da nga yor armée, léegi mooy deuxième. Xaalis mooy troisième.
La lay troisième.
Xaalis. Léegi nag ñi nga xam ne nii ñoo yor seetukaay yu mag yi, analyse yu mag yëpp, laboratoire yu mag yi, foo seete ñu ne la lii dal na la, lii dal na la, presse bi def ko lu ñu bëgg a dëggal dëggal ko. Dañuy jël lu dul dëgg def ko comme film cinéma, nga gëm ko. Intellectuel yu mag yëpp baase wu ci, koo ci toogal yow mu gëm ko. Adduna dafa bëri yu nit ñi jàpp yoo xam ne nii déjà du dëgg. Tey démb dama toog di waxtaan ak boroom xam-xam bu mag, muy waxtaan ba ne yéene kenn du ko gis, baatin la, ci biir nit lay ne. Koo ne ana sa yéene, du la ko wan, waaye yéene ci xol lay ne. Ma geesu ko laaj ko fuy xol, mu ne ma xol ci dënn lay ne. Pourtant ñi ma toogal dinañ ma jàppee dof ndax dama bàyyi wax bi jàll, waaye xol koo laaj médecin yi gën a mag ci àdduna bi, toog na ma ak ñoom Paris, laaj leen xol, ñu ne ci dënn. Ma dem ba convaincre leen ci ñu xam ne nekkul ci dënn. Xol newul ci dënn, xol ci bopp la nekk. An li ma lay wax nag dinaa la jox misaal mi. Ñi bind liifar yooyu ne xol ay nit lañ rek, mën nañoo demoon ba ne dañoo juum. Alxuraan dane xol bu ngeen di xalaat. Liñ lay wax ne la xol moo nekk fii, xel mooy télécommande beeg di la wax. Mais xol bii ñu lay wax ak pomo yeneen yi ci des di ay foie ak yeneen yeneen yi ni ñuroo nekk ay ñetti organe, benn lañ. Xol bii ñuy wax mooy pompe oto, mooy dawal énergie oto bi. Bu taxawee oto bi paan, mooy pompe. Mais xol bi mooy moteur bi, ay pompe ak yeneen ak yeneen a ngi ci, mooy cerveau bi, ci la lépp di doxe. Lii am na njëriñ lool. Liñ la misaal ne la bu taxawee seconde sax boroom dee, lépp dëgg la, mais ci tur bi lañ juum. Man nga wax baaraam, Juum wax ko bopp, wax na njariñal baaraam muy dëgg, waaye tur bi ci ngay juum. Li tax ñu naan xool dëgg ci bopp lay ne. Te tey jii ku sa bopp yëngatu tuuti, doo bëggati la nga doon bëgg, doo xalaatati la nga doon xalaat. Xol bii nag daanaka di nga ko dolli énergie, di ko wàññi, di ko yokk, te tere woon nga bëgg la nga doon bëgg.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
Ndeye Marème, kooku mooy sëñ bu mag bi.
Kooku mooy Serigne Fallou. Li tax nag ñu jël ko mooy c'est un jeune boo xamante ne ni bokk ci famille maraboutique, comme ni ma la ko waxee tout à l'heure. Mënoon toog rek di laaj ay addiya wala toog këram, mais moom dafa ni dafa bëgg a bokk ci développement réew mi. Nekk nag koo xam ne développement bi daf ko yitteel trop, parce que nee na dafay bëri na ay entreprises yoo xamante ne ni actionnaire la ci, te li mu ciy liggéey weesuwul jël ay jeunes di leen fexe dugal ci entreprise yooyu ngir ñu mën a am xëy. Te defe naa ne Sénégal ci jamono ji ñuy waxee, loolu la gën a soxla, mooy fexe ba ndaw yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci biir Sénégal am formation, ñenn ñi am ay diplôme, fexe am liggéey. Wante Boubacar, dégg nga waxtaan bi ñu sekk, liñ ci gën a jàngat mooy tey jii moom dafa def li nga xamante ni nii la ñuy tuddee ouverture et enracinement. Pourquoi ma wax ko? Parce que tey boo bi ñu sekkee waxtaan, da ngay gis ni ku gëstu lool la ci wàllum diine, ku gëstu lool la, parce que maîtrisard la en arabe, droit arabe la jàng. Nee na mu def ko, mais amu ci benn complexe, parce que tey jii fu ne da koy dem si bu bitim réew, mais su demee lépp lu muy négocier wala mu koy def, da koy def si langue bi nga xam ni mooy langue maternelle am, muy wolof. Su weesoo arabe lay jàng, parce que jàpp na ni arabe moom mooy langue bi nga xam ni sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam moom la fi bàyyi. Donc mu wax ni Sénégal li ñu war a jéem a réussir mooy décomplexer ndaw yi. Bu ñu fexee ba nit ñi mën a gëm ni ñaari affaire moo am, boo ko amee am nga réussite daanaka ci bu gën a rëy, muy sa politique gu ndaw ñi, politique développement jeunesse bi ak solidarité. Moom daf ci yëngu bu baax a baax. Waaye itam dégg nga ni mu ko waxee, nee na réew mi dafa soxla ñett ñett yi nga xamante ni nii suñu xullee, suñu seetaanee ba soofantal ko, daanaka dina jëmal indi musiba, parce que nee na tey àdduna ñetti pouvoir moo fi am dëgg-dëgg, muy li nga xam ni mooy presse, ak li nga xamante ni nii mooy arme, ñu mën ne armée tey, ak li nga xamante ni nii mooy alal. Donc ñett yooyu yëpp nag nga gis ni Sénégal mi ngi ci bay waaram bu baax a baax. Nga gis itam ni ku constant la, parce que waxtaan bi da nga ciy jàng ni nit la koo xamante ni nii daara la jàngee. Revenir encore ci décideurs yi bokk ci ñi nga xam ne dañoo influent trop ci biir Sénégal. Donc loolu dafay dëggalaat itam beneen yoon li imam Birame Pouye di wax, nitu daara yi dañoo nekk ñoo xamante ni tooguñu benn yoon di xaar ñu leen di wutal xëy. Chaque fois dañuy entreprendre. Donc loolu itam dafay am loolu solo, nañu ci bàyyi xel, jéem a gën a fullaal ñi nga xam ne toujours, comme ni ma ko waxee, dañoo ne ci secteur informel bi te di fa liggéey lu am solo solo, Boubacar.
Macha Allah, sëñ Fallou, di ko gërëm bu baax ci li mu ñu nangule ñu ñëw fekk si ko, daal di ñëw waxtaan ak moom, jaaree ko ci tàndarma ak Ndeye Mariam Gaye. Sofia Ba la ñuy dem balaa ñuy ñëw ci jëwrin ngañ. Sofia, yow da nga dem xool jigéen ñi ci biir weeru koor gi ak góor ñi sax ci biir weeru koor gi, ñëpp a cop soppi ni ñuy solo. Loolu mooy sa taxaw seetlu.
Waaw Boubacar, nan lañ koy waxee nag mooy adaptation vestimentaire bu ñuy seetlu ci weeru koor yi, maanaam jëla bàyyi di génn, musóor yi, changement vestimentaire et tout ça. Loolu am na impact ci commerçant yi, ci économie bi, am na impact aussi ci société bi, te changement culturel lay doon. Mais aussi ñu waxtaan ci préparation Korité bi, sol wi aussi, naka la commerçant yi di préparer wu ci loolu, naka la ñuy xoolee, parce que loolu c'est une période très dense pour commerçant yi. Moo tax Abdourahmane yi dem ci Colobane seeti quelques commerçants, xool ñoom nan la ñuy adapté wu ci changement vestimentaire boobu.
Macha Allah, kon nag ñu àndandoo ko Abdourahmane lii te dellusiwaat léegi léegi.
رمضان يا رمضان يا نفحة.
Weeru koor di weer woo nga xamante ni si la nit yi di profito di denc, wala weer woo nga xamante ni lu ñuy dépenser.